Dal leen jàmm yéen ñi ñuy safoo di seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen dalaat jàmm ci jàngatu bés bi. Tey nag sunu analyse dañ koy indi rek ci Dolly, si li nga xam ne moo ko dal, lan moo ko yóbbee. Parce que su ngeen xoolee, ki nga xam ne moo di Dolly tas na sëyam ci lan? Ci ay waxi nit. Léegi lan moo war a tax mu topp waxu ñooñu ba war cee mën a tas sëyam? Ci loolu la ñuy ñëw nag def si li nga xam ne kon nag moo di benn jàngat. Parce que bu ngeen gisee Dolly moom, ñi ki nga xam ne moo tax mu tas sëyam wala ki ko digal mu tas sëyam, Dolly xarit la ko jàppee. Te xarit dafa nekk loo xam ne si nii bu fekkee ni xarit ba tax ñuy wax xarit rek, tey jii nit ki nga xam ne moo nekk sa xarit, kooku noonu daf lay jàppee ni boppam. Maanaam daal lépp loo xam ne si nii daf koy leen ni bu doon moom la, loolu lay def rek. Yow bu la dee conseil, loolu la lay conseillé. Lépp loo xam ne si bu doon moom la, da koy maytu rek. Bu la dee conseil, da lay conseillé nga maytu ko. Maanaam xarit noonu la lay jàppee quoi. Maanaam daf lay def ni boppam ba nga xam ni lépp loo xam ne bu doon moom la, du ko nangu rek. Yow tey jii nii bu ñëwee ci yow di la joxee conseil, moom la lay jox. Léegi nag ba Dolly nag dafa teg ni ñooñu noonu mu ko séqal ay xaritam la, alors que ñooñu noonu dañ ko teg bët. Voilà, nit ko la teg bët mooy demee noonu. Nit koo xam ne si nii daf la teg bët, moom la Dolly jàppee ni nag ñooñu ay xaritam lañ, ba tax mu wax leen li nga xam ne moom mooy situation këram, ni ko jëkkëram di dimbalee, ni ko jëkkëram di féexalee xolam, ni ko jëkkëram di bégalee. Ñooñu nag maanaam nekk ñoo xam ne si nii dañ koy yéenewul loolu noonu nga xam ne moom la nekk di dund, ba tax nag ñu digal ko mu tas li nga xam ne kon nag moo di sëyam. Dolly nag jàpp na ni liñ ko digal dafa nekk loo xam ne loolooy lu gën, te dafa jàpp ne tamit ñi ko digal loolu noonu, su fekkoon ñoom la, ñoom décision boobu la ñuy jël ci seen bopp, alors que demeewul noonu. Moom comprendre lii lépp. Man nag question may laajte: bis bu Dolly demee ba xam ni ñii nii doon ko conseillé, maanaam iñaanee ko lim amoon rek moo tax ñu ko doon conseil yu bon yi ñu ko doon jox, naka la Dolly war a mën a réagir ak ñooñu? Ak Dolly, est-ce que dina dem ba delluwaat ak Sangomar? Loolu mooy question bi. Ñu leen di xaar ngeen def ci ay commentaire. Ñu leen jox di daje ci beneen épisode. Jaa ngeen jëf.